Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, di nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñ jaamu Yàlla. Su ko defee rek ñu bëgg leen indi benn njëriñ bu am solo. Di ñaan mbokku jullit rek neen abonné ci chaîne bi Al Khalifa TV. Waaw, di ñaan ñu gën a abonné rek. Waaw, ñu indi leen ñaari aaya mu aay yoo am solo lool. Yàlla xam na loolu. Képp koo xamante ne bind na ko ñaari aay yi ma def noonu ci kaw noonu. Waaw, ñaari aay yi ngay tim noonu, képp ku ko jël, benn bi mooy xaala Muusa boobu ma jitum boobu, ko jël def ko 41 fois, bind ko 41 fois. Beneen bi rabbana iftax baynana ba mu jeex, nga bind ko tamit 41 fois, def ko saafara, sangoo ko ba pare naan si une semaine. Yàlla xam na dina gis changement bu bari ci sa wàllu dund. Waaw, képp ku ko def 41 fois, bind ko bu ne ñaari aay yooyu bu nekk di bind 41 fois, ba pare def ko saafara, sangu si naan si une semaine, dina gis changement ci sa dund incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.